Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk turam ak santam, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Niñ leen ko annoncé woon, tey dimanche 12h incha allahu, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen émission seen wér-gu-yaram wala fagaru balaa ngay faju. Tey nag ñu am sunu mbokk muñ fi dalal, di ko xam ne loolu yi mooy métier faj, ñu koy wax docteur Mbengue. Docteur Mbengue, kon bu dee yaa ngi dégg sama kàddu, ñu ngi lay dalal bu baax ci ëttu As-Samadiyya incha allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Samb, ñoo ngi lay fay di la nuyu. Ñoo ngi nuyu tamit ñëpp ñu ñuy déglu ci groupe bi, di leen siyaare, di présenté wu, di wax ni man maay docteur El Hadj Mbengue. Donc je suis médecin, sama spécialité nekk wàllum neurologie. Waaw, moom lay liggéey, nekk en fonction ci hôpital Matlaboul Fawzeyni de Touba. Waaw, foofu lay liggéeyee depuis lu toll ci 9 weer. Donc depuis boobu ba léegi maa ngi ci hôpital bi. Voilà, foofu laa nekk en fonction, foofu laay liggéey ci service de médecine interne. Voilà, waaw, jërëjëf. Bu ngeen amee après, xam naa dinañ def benn présentation ci liggéey bi ci neurologie, ñu mën cee waxtaan, wax liñ fa jot a gis foofu ci Touba ci liggéey bi, ak tamit xeetu feebar yi nga xam ne ñoo gën a bari ba noppi. Après ñu buñ ci waxtaanee pare, bu amee ay laaj wala ay remarque, incha allah ñu waxtaan ci. Jërëjëf.
Jërëjëf docteur Mbengue. Kon sunu dëkkandoo nga, Touba ngay def fonction. Yal na Yàlla barkeel liggéey bi. Waa kon ñu ngi lay déglu, ndax xam naa sama classe gi moom, boo leen waxee neurologie, danañ yittewoo xam mooy lan ak nu ko nit ki di xame ak ya ca topp yëpp. Kon ñu ngi lay teewlu incha allah. Jërëjëfati.
Waaw, maanaam neurologie, bu ñu ko waxee, pàcc la ci médecine boo xamante ne moom mooy toppatoo di faj lépp lu jëm ci feebaru yuur ak yuq. Waaw, ak tamit neer yi nekk ci cër yi. Waaw, bu ñu nee yuur mooy partie wu nit bi nga xam ne moo nekk ci biir bopp bi, ci crâne bi, boîte crânienne. Bu ñu waxee yuq mooy partie bi nekk ci biir colonne vertébrale bi. Waaw, mooy yaxu digg ginnaaw gi nga xam ne dafa jóge ci loos bi ba ci suufu ndigg li. Ci biiram dafa am ay nerf yu fa nekk yoo xam ne moom la ñuy wax moelle épinière, moom la ñuy wax yuq ci olof, mooy moelle épinière. Léegi bu weesoo moelle épinière boobu ak yuur bi nga xam ne moo ne ci biir bopp bi, nerf yi dañuy génnee ci moelle épinière bi ak ci yuur boobu. Bu dee nerf yi génnee ci yuur bi, dañuy ñëw ci kanam gi. Bu dee nerf yi nekk yi génnee ci moelle épinière bi, dañuy wàcc ci loos bi, ñëw ci loxo yi, yeneen yi génn dem ci tànk yi. Waaw, loolu daal boo xoolee bu ñuy wax système nerveux, maanaam loolu la concerné. Maintenant neurologie nag mooy partie bu médecine bi nga xam ne feebar yi nga xam ne loolu lay laal, yi ma wax léegi, partie yooyu lay laal. Feebar boo xamante ne da cee soxla fajum yoo xam ne ci garab la aju, muy garab yoo xam ne dañ koy naan wala dañ la koy injecté. Donc loolu la ñuy wax traitement médical. Bu dee feebar boo xam ne faj bi loolu la, loolu mooy liggéeyu neurologue, feebar yooyu lay toppatoo. Bu dee feebar yoo xam ne nag dafa laaj maanaam opéré, loolu beneen spécialité la bu ñuy wax neurochirurgie. Waaw, ñoom ñoo koy def. Waaye neurologie, suñ ko waxee, neurologie médicale moo tax ñuy wax, moom loolu lay toppatoo. Donc neurologie mooy lépp spécialité bi nga xamante ne feebaru nerf la, mu nekk soit yi nekk ci nerf yi nekk ci cerveau bi, wala nerf yi nekk ci moelle épinière bi, wala nerf yi nekk ci cër yi. Su ma nee cër yi mooy loxo yi ak tànk yi. Bu ñu feebaree te seen faj aju ci ay garab yu ñuy naan wala yu ñuy Injecté wu, neurologue bi moom moo koy toppatoo. Voilà, bu ma defee présentation neurologie en général, loolu lay doon. Xam naa nag bu ñu bëggee wax ci feebar yi nga xamante ne moom mooy feebaru neurologue bi di toppatoo, bu ñu tàmbalee rek tam leen di wax bi ci gën a siiw te gën cee bari ci lim mooy mbirum AVC. AVC ñu koy wax accident vasculaire cérébral. Su ma ko doon tekki ci wolof mooy accident, yaakaar naa moom ñëpp xam nañ ko. Accident mooy xew-xew boo xam ni dafa xew te dafa bette, maanaam kenn waaju ko, loolu accident. Suñ nee vasculaire, vasculaire mooy feebar boo xam ne sidit lay laaj, lay laal. Sidit boobu nit ñi dañuy wax sidit, daanaka lépp luy raako la sidit lañ koy woowee, waaye sidit bi may wax nii mooy bi nga xam ne mooy yóbbu deret wala di ko andi, yóbbu deret ci cër yi wala di ko andi. Su ma nee cérébral, cérébral mooy cerveau, maanaam ci biir bopp bi. Donc accident la boo xamante ne sidit yi yóbbu deret yi ci lay xewee te ci biir bopp bi lay amee. Donc loolu mooy AVC, mooy feebar bi gën a bëri ci neurologie. Donc xam naa ni feebar yi buñ ci waxtaan dañ koy fas yéene def par benn benn rek pour ne pas muy am ay jaxasoo. Li ma ciy expliquer mooy fi ma koy teg, base bi ma koy teg mooy bi ma defee 6 weer foofu ci hôpitalu Matlaboul Fawzeyni de Touba, dama def benn xayma pour xool malade yi fiy ñëw lan moo leen dal. Maanaam su ma xoolee loolu, bi ma ko calculer, li ci ëpp malade yi, li ci ëpp ay AVC lañ am. Moom mooy première cause de consultation et d'hospitalisation à l'hôpital. Mooy ñi ñuy entré ak ñi ñëw consultation, boo xoolee seen lim la ca ëpp, maanaam plus de 30 % AVC lañ am. Waaw, AVC nag nit ñi dañ koy woowee, faral di ko woowee tension. Waaw, waaye xam nga mën naa leen wax ni bokkut, parce que nit ñi pour ñoom ku def AVC mooy da nga am tension. Mandarga yi nag ñu yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, mooy comme que wax nañ ni accident la, maanaam luy bette la, mooy nga jékki-jékki rek mënatoo wax, wala nga jékki-jékki sa cër bañ. Li ëpp ci AVC yi noonu lay feeñee. Maanaam da ngay jékki-jékki loxo bi mënatul jóg, tànk bi mënatul jóg, te dara dalu la woon, nga xëy rek loolu xew. Mën na la dal ci biir nelaw, nga yeewu doo mën a jóg, wala nga dem ba ci biir journée bi nga jékki-jékki rek loxo bi ànd ak tànk bi, yenn saay mu ànd ak làmmiñ bi, yenn saay nag dina bu xawee doy waar tuuti, dina yenn saay tëral nit mu dem directement, xel mi daal di dem, mu dem dans le coma directement. Waaw, loolu mooy mandarga yi gën a bëri ci AVC, waaye loolu mooy mandarga yi nga xamante ne moo gën a fës. Yenn saay nit dina def AVC yu tuuti yoo xamante ne si maanaam mun na cee sax bañ a bàyyi xel, maanaam gis-gisam rek mën na jékki-jékki soppeeku. Waaw, wala mu jékki-jékki sentir ni am na xaaju yaram bi foo xam ne du ci yëg bu baax ak nam ci daan yëgee. Waaw, loolu yëpp mën na nekk ay mandargawu AVC. Donc AVC mooy feebar bi nga xam ne moo gën a bëri ci liñ koy rencontré, te du Touba kese, ndax bu ñu xoolee ci xayma ci àdduna bi yëpp, feebaru neurologie fi mu toll nii AVC moo ci jiitu. Waaw, donc noonu lay feeñee, te mën nañ waxaale rek ci ku mu dal wala ku yaakaar ni moo la dal, ni nga war a def ci lu mu gën a gaawee, ci nu mu gën a gaawee, ci heure yi njëkk, parce que dafa am solo ci paj mi. Heure yi njëkk boo ku sentir rek xëy rek loxo bi bañ na, wala tànk bi bañ na, wala làmmiñ bi bañ na, li nga war a def mooy dem ci hôpital bi la gën a jege lu mu gën a gaawee. Bu ko defee tàmbali toppatoo bi, ndax xam ngeen ni ku AVC dal rek il faut que ñu def scanner. Ku ñu ko yaakaar ci yow, il faut ñu def scanner pour confirmer ni effectivement am nga AVC boobu. Waaw, donc mooy feebar bi nga xam ne moo gën a bari ci Touba. Li koy andi suñ ko xoolee, li tax nit ñi di ko woowee tension mooy en général képp ku am AVC, soo jëlee ñi am AVC ñëpp ñi ma la wax, plus de 90% dañoo am hypertension, am seen tension dafay yéeg te daawuñ ko faj.
Loolu waaye benn facteur la rek, du tension kese mooy andi AVC. Mën na am ñoo xam ne dañoo am yeneen feebar, lu mel ne feebar xol yi, ñoom tamit bokk nañ ci liy andi AVC. Lu mel ne dañuy wax dyslipidémie, mooy maanaam cholestérol bari sa deret, bokk na ci liy andi AVC. Waaw, donc bëri na lu ko mën a andi, bëri na lool, waaye bu ñu mënoon, bu ñu doon tënk ci li ko ëpp, ñu am tension, am diabète, am diw gu bëri seen yaram, ñoo ëpp li ñuy def AVC par rapport ak ñi ko amul. Waaw, pour jeexal ci mbirum AVC yi, dinañ wax ni scanner boobu ñuy def pour xam AVC bi nu mu demee, moom wax dëgg Yàlla amul lu ko ëpp solo, ndax façon AVC yi bokkuñu, te benn bu nekk li koy faj boo xoolee dañ koy bañ ci beneen bi. Ñaari façon AVC mooy am, mooy maanaam feebar boo xam ne ci nee naa leen sànq ci sidit yi nga xam ne ñoo yóbbu deret ji ne ci bopp bi ci lay xewee. Ñaari façon moo am, benn bi muy bi gën a bëri, maanaam 80% ci AVC yi moom la. 80% mooy téeméer boo jël 80 yi moom moo leen dal. Téeméeri AVC yoo jël 80 yi booboo leen dal. Boobu ni muy amee mooy benn sidit boo xam ne moo waroon a yóbbu deret bi ci biir yuur gi mooy fatt. Su fattee deret ji dootul dem, te deret ji su demul li muy andi mooy fa deret ji doon dem di ko dundal dafay dee. Bu foofu deewee nag, bu dee foo xam ne moo doon doxal wax ji, foofu looloo waral nit ki di jékki-jékki du mën a ci wax. Su fekkee fi nga xam ne moo doon doxal loxo bi ak tànk bi, mu jékki-jékki rek dootul dem. Loolu li koy waral mooy fatt fatt bi, te deret ji eggatul fa mu waroon a yegg. Te ni Yàlla bindee nit, foo fu amul deret rek du dund, day dee. Léegi loolu mooy waral AVC bi am, loolu mooy AVC ischémique. Ischémique mooy dafa fatt. Beneen xeetu AVC bi am mooy hémorragique, mooy maanaam dafay nàcc. Boobu façon AVC, sidit bi nga xamante ne nii moo doon yóbbu deret yi mooy jékki-jékki fàcc. Mu ngi mel ne raakool buy yóbbu ndox rek, comme raakoolu waa SDE yi rek, SONES bi jékki-jékki am fenn fu bënn, deret ji tuuru. Waaw, comme lu mel noonu lay doon, noonu lañ ko mën a màndargale. Donc ñaari fajiru bokk, ndax bee nga xam ne dafa fatt, liñ koy faje mooy dañ lay jox garab yoo xam ni day wa fexe ba deret ji di circuler ba du fatt. Te boo xoolee garab yooyu ñu lay jox pour bañ deret ji di fatt, di mën pour deret ji di mën a circuler bu baax, garab yooyu duñ ko mën a utiliser ci beneen bi nga xam ne dafa fàcc, ndax boo ko utiliser deret ji day gën a génn, day gën a tuuru. Donc looloo waral nit bu defee AVC, balaa ñuy mën a def dara, il faut ñu am scanner bi ba pare, xam ban xeet la ci def, xam ne ah kii kat garab yi la war a jël waaye warta jël yële. Maanaam scanner bi du ñu wax rek li nit ki war a jël, mais daf ñuy wax tam li mu warta jël. Looloo waral bu nit defee lu mel noonu, lu ci bari ñun ñuy insister ci na def scanner bi, na def scanner ba pare, parce que boo deful scanner dañ lay bëgg a dimbali, waaye en réalité xamuñu ndax mënuñu la jox garab daal. Buñ la joxee garab mën nañ laa lor, te loolu du médecine. Waaw, lépp la ñuy def dañ koy teg ci xam-xam. Voilà, donc loolu mooy ñaari xeeti AVC yi am. Pour moytu ko nag, wax naa leen sànq ñetti facteurs yi nga xam ne moo koy ëpp ci lim koy andi, ndax bëri na façon facteurs yi bëri na, mais su ma doon xayma rek li ci gën a bëri, waxoon naa leen tension bi, diabète bi ak diw gi mooy cholestérol bi. Pour moytu ko simple na. Képp ku am tension buy yéeg, koo xam ne xam nga ne sa tension day yéeg, nga fexe ba di faju sa tension muy normal bés bu Yàlla sàkk. Waaw, parce que li ñu seetlu mooy nit ñi balaa ñoo mën a faju rek seen tension mooy mu andil leen jafe-jafe, maanaam seen bopp di metti, wala ñu jékki-jékki xëy mënuñu nelaw, wala ñu jékki-jékki di bori, wala tension bi daal jaxase leen, andil leen jafe-jafe, ñu soog a xalaat ne war nañoo faju. Waaye lii jafe-jafe ci tension moom moo nekk tam ci diabète, mooy soo ko fajul, même bu dee mu ngi yéeg sa yaram te sa dara méttiwu la, te li ëpp ci am tension dara du leen métti, dara méttiwu la, heure boobu muy yéeg mu ngay yàq li muy yàq, parce que sidit bi ma leen wax sànq ne day toj, nekkul day xëy benn bés rek sa tension yéeg mu toj, déedéet, day yàqu par ndànk-ndànk, at yu bari ci la tension bi di yéeg, fekk fajuloo ko, muy dem di dem di dem di yàq sidit yi ndànk-ndànk, di leen yàq ndànk ba sidit yi dem ba dañuy dëgër, souplesse bi ñu war a am, maanaam oyof bi ñu war a oyof duñ ko defati, dañuy dëgër. Su ko defee benn bés bu tension bi yéegee xaw a Yéeg lu xaw a sori tuuti rek, sidit yooyu nga xam ne dañoo dëgër, mënatuñu taaweeku ni ñu war a taaweekoo, di wàññeeku ni ñu war a wàññeekoo, dañuy xëy rek dagg. Bu daggee, deret ji tuur, te bu boobaa nag faj bi day gën a jafe. Donc faj sa tension, même bu dee dara méttiwu la, di jël sa garab tension correctement, di xool ndax sa tension normal na, loolu mooy li nga xam ne mooy tax AVC du egsi. Ku am diabète tamit, même chose, jël say garabu diabète, sa suukar di normal, bàyyi ñam yi ñu la tere, di lekk ñam yi ñu la digal. Cholestérol tamit même chose, nga fexe ba lekk gi ngay lekk wàññi ci diw gi bu bari. Te loolu ñu jafewut, ndax maanaam ci wàllum faj mën nañoo di mesurer sa cholestérol. Donc ku xam ne am na nga ko tamit, booy def effort ci sa alimentation, ci li ngay lekk, ñu boole ci di la jox ay garab pour mu normal, mën nañ koo def ay analyse di xool bés bu Yàlla sàkk, chaque 2 weer wala chaque 3 weer, sa docteur bi lay faj mën na di xool fan la mbir mi toll pour mën la wax ni ni nga koy defee noonu baax na, mën nga ko continuer, wala war ngaa gën a yokk, wala moom mu décider yokk garab yi mu lay jox. Donc prévention bi moo ci ëpp solo balaa moo dikk, ndax bu xasee dikk, faj bi diis na, metti na. Donc li ci gën mooy fexe ba du ñëw. Waaw, loolu daal ci AVC yi, yaakaar naa ne buñ ko defee, population bi ñu bëri dinañ mën a mucc ci feebar boobu. Waaw, deuxième feebar bu may wax, deuxième point bu may wax ci suñu étude boobu ñu defoon, nga xam ne dañoo xayma woon feebar yi gën a bari ci suñu consultation foofu ca Touba, ba ca topp bu mbirum AVC rombee mooy mbirum épilepsie. Épilepsie feebar la boo xam ne mandargaam mooy ay crise. Ñu ngi koy wax olof tam dañ koy woowee feebaru say. Épilepsie ñaari jafe, bon, bari na jafe-jafe, waaye ñaar mooy liñ ci gën a sonal. Jafe-jafe bi ci njëkk lu sax mbirum faj bi. Jafe-jafe bi ci njëkk mooy ni ko nit ñi jàppee ak niñ ko interprété, parce que feebar la boo xam ne ku mu dal da ngay say. Say boobu nag, suñu biir kër yi, ñun ñëpp suñu biir kër yi, ci biir suñuy mbokk, ñun ci suñu histoire lañ koy jàppee mbirum rab wala mbirum ay seytaane wala mbirum jinne. Loolu mooy premier problème mu épilepsie, ndax loolu rek frein la pour nit ki jóg dem hôpital. Dañu yaakaar ni ay mbirum rab la, faju olof lañ moo koy faj, dugg na fii, génn na fii. Donc loolu mooy premier problème bi gën a mag ci wàllum épilepsie. Waaw, léegi looloo waral dafa am lu ñuy wax un retard diagnostic, c'est-à-dire nit ki mën na def ay épilepsie di say pendant ay at yu baree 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 bari te du egg si hôpital. Épilepsie boobu nag, say bi mooy forme bi muy feeñee bi gën a bari, bi gën a fréquent. Waaw, bari na ci xale yi, mais tamit am na ci mag ñi. Ci suñu xayma boobu, moom moo nekk après AVC yi, moom moo nekk ñaareelu position ci feebar yi gën a bari ci suñu consultation yi. Ni muy feeñee mooy feebar bi, maanaam li ko waral mooy yuuru nit ki ci lay déparé. Xam nee naa leen sànq ne leen système nerveux, système nerveux wu nit, lenn li ci bopp bi la nekk, lenn li nekk ci biir colonne vertébrale bi muy moelle épinière bi, leneen li nekk nerf yi nekk ci cër yi. Épilepsie nag feebar la boo xam ne li koy waral ci bopp la nekk. Donc crise yi nga xamante ne nii moom la ñun la ñuy gis ci nit ki di ko def, li ko waral ay maanaam lu ñu woowee neurone, mooy ay li nga xam ne moo formé nerf yi la te ne ci bopp bi, da ci am yoo xamante ne dañoo normalul di fonctionner lu ëpp liñ leen soxla. Loolu mooy waral décharge yooyu, mu mel ne nit ki di kat-kat yi, di crise, loxo yi ak tànk yi yëpp di yëngatu, muy say. Waaye du say kese lay màndarga woo. Waaw, nit ki mën na di say kese, nit ki mën, loolu la ñuy wax crise tonico-clonique. Waaye nit ki mën na jékki-jékki rek tàllal yaram bi yëpp, ñaret fépp dëgër këcc, mais du yëngatu. Loolu la ñuy wax crise tonique. Am na yeneen xeetu crise, bari nañ lool, mais beneen bi ma ci bëgg a wax rek te mu am solo lool pour man, ndax lu baree baree bari ñàkk koo xam dina waral dina yàq àdduna ñu bari, surtout xale yi, mooy li ñuy wax ay absence, épilepsie absence. Absence mooy xale la gën a bari. Xale bi day jékki-jékki rek toog xool benn place ci lu gaawan loo xamante ne ay du mat sax 10 secondes mu ñëwaat, mu mel ne ku voyagé woon ñëwaat. Mën na cee def ci xayma, mën na cee def 100 par jour, 100 par jour. Donc am na xale yoo xam ne lu ci ëpp ñun niñ koy suñuy laajtee, suñuy def suñuy laaj pour jéem a xam ndax nit ki day def absence wala absence, fi ñu koy seete, fi ñu koy nattee rek mooy ci njàngam.
Nit mën nga yóbbu sa doom école wala daara muy jàng, nga naan xel mi neexul, moom man xaw ma lu ko dal, moom morom mi bu ñuy jàng day tëb, day sote, ah, wala lu ñu fi wax léegi day da koy fàtte, dafa gaaw fàtte. Lu ci bari am na ci ñoo xamante ne dañuy def ay absence, noonu la ko nit ñi di jàppee rek, ba ci yàgg ñu ne xel mi neexul, génn ko ci daara gi, dugal ko ci leneen, te Yàlla xam ne dafa feebar rek. Buñ ko fajoon, te jafewut a faj nag, jafewut a faj, buñ ko fajoon rek mu mel ni comme moromam yëpp. Donc xeetu épilepsie la boo xam ne bu ma amal njëriñ la, ndax kooku ñuy xañ njàngam moomu, loolu mën na ko xañ lu bare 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 ci àdduna. Donc noonu lay feeñee: da ngay doo crise, doo tëb, doo say, doo talal tànk, doo def dara, da ngay jékki-jékki rek toog mel na ku fi newul. Loolu moo tax ñu koy woowee épilepsie absence. Da ngay mel ne ku absenté, boo absenté ba ay quelques secondes nga ñëwaat, waaye mën na koo tegee lu bari. Waaw, loolu moom ñun sax ñi ci gën a sensibiliser mooy ñiy jàngale, jàngalekat yi, parce que jàngalekat yi bu dee Dakar ñu ci bëri, ñun lu ñu seetlu, jàngalekat bi mooy andi alerte bi, maanaam jàngalekat bi mooy wax waajur yi ne leen kii yóbbu leen ko hôpital, ndax yenn saa yi suñuy bind day mel ni ku fi newul, wala soo xoolee kayam dafay am yu muy tëb bu ñuy dicté. Waaw, foofu lay feeñee lu ci bëri. Donc boo defee loolu, ñoom bu ñu ñëwee rek, ñun incha Allah bu ñu defee suñuy rajo ak yooyu, dinañ xam ndax dafay def absence ak wala deful absence. Donc loolu tam xeetu épilepsie bu fréquent. Épilepsie nag, nee woon naa leen sànq, ñaari problème yu mag la am. Bu njëkk bi mooy nit ñi ni ñu jàppee crise, fi ñu ko teg, nga xam ne day waral du ñëw hôpital. Bi ci topp mooy garab yi koy faj. Garab yi koy faj, Yàlla dafa def garab yu yomb la woon, waaw, jafewul woon, méttiwul woon am. Waaye Sénégal depuis quelques années dañoo seetlu ni garab yi dañuy manqué, dañuy am rupture. Xam nga nit ku am feebaru crise, ñu seet ko, saytu ko ba xam ne garab gii moo koy faj, te mënu ko, bu ko bëggee jënd du ko am, commencé waat di crise, lu métti la, lu jafe la, te drame la. Donc accès aux médicaments anti-épileptiques, c'est un vrai problème pour nous. Voilà, loolu daal moo ñu xaw a jaaxal. Ba pare tubaab yi nga xam ne ñoom ñooy defar garab yooyu, gis nañ ni garab yi ñu doon defar, garab yi efficace nañ, baax nañ, waaye garab yi dañoo yomb ci njëg. Ñoom ñooy defar yeneen garab yu bees yoo xam ne ñoo gën a cher fuuf yële, di ñu wax ni garab yooyu bëri yu bees yi amuñu effet secondaire yu bëri, waaye ñoom ci li ñu jàpp daal ñooy créer rupture yi ngir nit ñi mën a di rabattre ci garab yu bees yi nga xam ne ñoo gën a cher, ndax ñooy gën a métti. Te épilepsie nekkul feebar boo xam ne lu ci bari dañ koy faj ci ay semaine rek wala ci ay weer mu deñ. En général nit ki foog mu jël garab yi ay at yu baree baree bari pour mën ci débarrasser wu. Am na ñoo xam ne nag seen giiru dund dañuy jël garab yi, parce que nekkul feebar boo xam ne mën na leen a faat, du leen faat, waaye boo jëlul garab gi rek crise, ndax garab gi liggéeyam mooy day bloquer crise yooyu. Waaw, loolu daal lañ bëggoon wax ci mbirum épilepsie quoi. Waaw, jërëjëf. Waaw, su ma waxee mbirum AVC, wax mbirum épilepsie ba pare, leneen li ma bëgg a wax mooy troisième position bi liy ñëw. Dama cee jël xeetu feebar yu bari ñu boole leen ko, moom la ñuy wax les douleurs, mooy métit yi. Te ci biir métit yooyu, li ci gën a fës mooy métitu sciatique, lu ñuy wax métitu ndigg. Ñi ko am xam nañ ni seen ndigg dañuy am métit boo xam ne day jóge ci ndigg li di wàcc ci tànk yi. Waaw, loolu nag di koy waral mooy waxoon naa leen sànq ni ne neer yi day jaar ci yuqu bi, ci yaxu diggu ginnaaw gi, génnee fa yenn yi wàcc ci tànk bi. Yax boobu muy jaar di génn, bu amee jafe-jafe ci yax yi, maanaam ci lu ñuy woowee les vertèbres wala les disques intervertébrales, comme que neer dañ fay jaar di génn, bu amee jafe-jafe ci yax yi, jafe-jafe boobu ci yax yi day répercuté wu ci nerf bi, maanaam mën na laal nerf bi. Loolu mooy waral lu ci bëri ci sciatique yi. Waaw, loolu la ñuy woowee feebar bi nga xamante ne ni moo ci gën a fës, mooy lu ñu woowee hernie discale. Hernie discale mooy disque boo xam ne day génn fi ma waroon a nekk, loolu la ñuy woowee hernie. Waaw, hernie nag bëri na façon. Hernie moom mooy lépp loo xam ne ci yaram bi fa ma waroon a nekk jaar na foo xamante ne ni benn orifice naturel la, mu jaar fa porox ndollu fa génn, loolu la ñuy woowee hernie. Léegi nag bu dee mbirum nerf moom, mbirum hernie lombo-sciatique, disque boobu su génnee fi mu war a nekk dafay naj nerf bi nga xam ne mooy jaar ci wetam. Su ko najee andi métit ci fépp fi nerf bi di jaar nga koy yëg. Loolu moo waral da nga koy yëg ci ndigg li, mu mel ne lu topp benn yoon, benn genre corde, benn buum di wàcc ci tànk bi. Yenn saa yi mu yem ci Cuisse bi, yenn saa yi mu yem ci genou bi, yenn saa yi mu dem ba ci baaraam yu ndaw yi nekk ci tànk bi. Waaw, boobu vraiment c'est très très fréquent. Waaw, très très fréquent, bari na loolu. Bu dul hernie discale yooyu, beneen feebar bi gën a bi koy waral tamit mooy lu ñuy woowee discopathie dégénérative. Discopathie yi moom ngeen di dégg ñu naan nit ki dafa am arthrose. Xam nga arthrose moom fépp fu ay yax di daje rek mu mën na fa am. Moo tax arthrose ni muy amee ci oom noonu la mën a amee ci yaxu digg ginnaaw nga xam ne yax yu bari la ñu tegaloo. Bu yax bu amee arthrose tamit, arthrose boobu mën na andi lombosciatique boobu. Faj bi nag ñaari pàcc la. Benn bi mooy garab yi ñuy joxe ngir mu sedd, nga xam ne métit bi lay faj. Beneen bi nag mooy ba am na fu muy toll, li génn bu tollee fenn fii, opéré moo ci saafara, ndax dañ koy jël delloo ko fa mu nekkoon, tëj ko ba nga xam ne dootul génnati. Loolu nag, comme li ma leen ko waxee woon ci njëlbeen gi, neurochirurgien yi bu boobaa moom ñoom ñooy toppatoo mbirum opéré boobu. Waaw, à part métit boobu di lombosciatique, beneen yeneen xeetu métit bi gën a bari mooy métitu bopp. Xam ngeen ni bopp buy métti tamit symptôme bu fréquent la, nit ñi dañuy consulter pour loolu. Ci biir xeetu bopp yu métti yooyu, migraine moo ci gën a bari. Migraine xeetu bopp bi métti la boo xam ne suñu defoon rajo tey, def scanner wala IRM, rajo bopp bi, xool ci biir, duñ ci gis benn jafe-jafe. Waaye li koy andi rek ay sidit yooyu nga xam ne dañuy yóbbu deret gi, mooy artères yi, ñooy jékki-jékki di ubbeeku di tëjuwaat ci loo xam ne du yoon. Su ko defee rek, instant jamono jooju muy tijjeeku moom, nit ki daanaka du mën dara, tëdd rek lay mën, nekk ci lëndëm, ndax bopp bi su gisee nit ki su nekkee ci naaj, métit bi day mel ne day yokk, su déggee bruit, métit bi day mel ne day yokk, du am envie def dara. Mën na ko waral mu mel na kuy bëgg di wàccu, benn bët yi mën na lëndëm, mu mel na kuy gis lu flou, bakkan, benn bakkan bi mën na fatt, ndax migraine lu ci bëri benn partie, benn xaaju bopp bi rek lay téye. Waaw, boo gisee nit ñi nga xam ne dañ naan la sama métit bopp bi su ñëwee xaaj bi lay téye, jàppale bët bi, jàpp bakkan bi mu fatt, waaw, damay miir, bëgg a wàccu. Am na ñoo xam ne dañuy wàccu, te su ma dalee tëdd laay mën, fay lamp yi, sangu, du ma mën a xool lumière, du ma mën dara, te bu jàllee mu mel ne dara mosula jot. Loolu la ñuy woowee feebaru migraine. C'est très fréquent, bari na lool. Moom tamit ay garab ñoo koy faj, te waaw, daanaka en général on a de très bons résultats ak traitement yi ñuy joxe. À part migraine yooyu, am na yeneen xeetu bopp yu metti yoo xam ne nekkul migraine kese, yoo xam ni ay céphalée de tension, bari na xeetu bopp yu metti, mais yooyu tamit neurologue moo koy faj. Donc bopp buy metti moom, dans tous les cas neurologue moo ciy spécialiste. Nga xam ne boo ñëwee, bu la seetee ba laaj la ba noppi, ba seet sa yaram mi, ba demander la rajo, lu ci bari dañ koy def, mën nañ xam fu ñuy classé bopp bi metti boobu ak yan traitement mooy li ci gën. Waaw, donc sa bopp di metti rek sonal la, di ñëw di ñëwaat et tout, te fekk amuloo tension wala yenn cause yoo xam ne xam nga ko, xam nga ne yaa jëlu sa garab wala lii mu dikk, boo ñëwee hôpital rek, incha Allah on va dinañ ko mën a saytu bu baax. Donc boobu mooy troisième groupe feebar bi nga xamante ne moom lañ gën a rencontré ci suñu pratique foofu à Touba. Mais également boo xoolee sur le plan épidémiologique, boo xool ci chiffres yi, feebar boobu, feebar yi ni moo ko gisee noonu Touba wuutewul ak li ñuy gis fii Dakar, wuutewul ak li ñuy gis ci consultation de neurologie yi fépp ci àdduna. Waaw, yeneen xeetu feebar yi nga xamante ne tamit ñun dañ koy toppatoo ci wàllum neurologie, bokk na ci lu ñuy wax les maladies musculaires, mooy feebaru yi nga xamante ne muscle yi lay laal, waaw, mooy suux bi. Mais neexuta ràññee ci nit ñi ndax dafa bari lu mu mën a ndurul. Waaye képp koo xam ne say suux day metti, surtout jigéen ñi nga xam ni ay jeunes la ñuy nekk, seen suux di metti, am douleur ba mu mën leen tamit andil ñàkk kattan, maanaam du ñu am doole yi def lañ daan def, activité ñu daan def, bu ñu doxee tuuti dañuy gaaw a sonn, tànk yi metti, loxo yi metti, du ñu mën a, ñenn ñi du ñu mën a yëkkati loxo ba mu jóg ci kaw, ñenn ñi bu ñu toogee fu suufee du ñu mën a yëkkati seen bopp. Waaw, loolu tamit feebar la yoo xamante ne si neurologue bi dina ko toppatoo ci jigéen ñi, wax naa leen ko, ak tamit ci xale yi. Am na ci ñi ci jot a gis fële ci hôpital bi, ñu ci bari Ay xale lañ, xanaa benn mag moo ci am ku jigéen, ñi ci des ñëpp ay xale lañ. Donc xale yi tamit am na ci feebar yoo musculaire yoo xamante ne ni bari na ci ñoom. Donc pour résumer, feebaru neurologie ni muy feeñee, bu ma doon joxe mandarga yi, lenn li mooy lu ñuy wax déficit moteur, mooy cër bu bañ, ñeneen ñi di ko woowee paralysie. Donc nit képp ku am cër bu bañ, man feebar bi la dal mën na nekk feebaru neurologie. Képp ku am jafe-jafe wax, képp ku am jafe-jafe mettitu bopp wala mettitu ndigg wala mettitu nerf simplement, nga xam ne mettitu nerf li koy xaajale ak yeneen mettit yi mooy nerf bi fépp fu mu jaar mettit bi day topp trajet boobu. Donc bu dee nerf boo xam ne ci loos bi lay jógee wàcc ba ci baaraamu loxo bi, mettit bi noonu lay toppee fi mu jógee ci loos bi wàcc ba ci baaraamu loxo bi. Bu dee ci tànk bi tam naka noonu, ñu koy woowee sciatique. Waaw, yaakaar naa ni daal en résumé loolu lañ bëggoon waxtaanee tey, Serigne Samb. Donc bu amee ay laaj wala ay interrogation wala ay éclaircissement yu ñu ci mën a andi wala ay contribution, ñu pare nañ pour déglu leen, incha Allah. Jërëjëf.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, docteur El Hadj Mbengue, ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax a baax. Tey moom danoo mel ne kuy doog a dal baa rek, ndax wax dëgg Yàlla, macha Allah, li moom ëppoon naa bañ a def. Am na solo lool, am na solo lool, macha Allah. Yal na Yàlla leeral xam-xam bi, defal la gudd fan, defal la wér, defal la barke, defal ko sa njaboot. Kon maa ngi ubbi ligne bi, mbokk yi, ku am laaj rek, incha Allah.
Docteur, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la sant, Abdou Samad Mbacke Souhaïbou. Waaye dafa am lu ma la bëggoon laaj rek, comme neurologie nga. Mbirum xaran feebar la wala nit da koy judduwaale wala day dab nit wala luñ mën a faj la wala lu ñu opéré la wala mooy lan? Loolu la bëggoon naa ko xam. Ñaari te war a màggal si, loolu leen di conseillé ak pënd beeg saxaar yeeg yu mel noonu, jaww ji.
Waaw, salaamaaleykum sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare. Waaw, di wax ni ñaari laaj yi am nañ solo. Waaw, xaran en général du feebar. Waaw, lu ci bari dafa am xeetu nit ñoo xam ne dañ koy def, ndax li koy waral rek mooy nit ki buy nelaw, ni muy nooyee, ngelaw li fi muy jaar, am na benn partie bu nekk ci boli bi, ci put bi, boo xam ni dafay maanaam nekk ci yoonu ngelaw li, nga xam ni ngelaw li suy dugg da koy laal, suy génn da koy laal. Mais loolu nit ñëpp a ko am. Mais ñi nga xamante ne si nag ñooy xaran mooy ñi nga xam ne seen bos dafay maanaam mel na lu bouger, lu ñu woowee, xam nga nu ma ko mën a wax ci olof, lu ñu woowee antéversion, maanaam mbir mi fi mu waroon a taxaw day mel ne lu incliné wu lu ko ëpp, nga xam ne si inclinaison bi day fatt bu baax a baax yoonu ngelaw li. Donc en principe xaran sax du amul jafe-jafe, du feebar. Waaye Yàlla dafa def ni li ñu seetlu ci le plan scientifique mooy ñu bari ci ñuy xaran, li ëpp ci ñuy xaran mooy ñi nga xam ne dañuy am poids, te xaran boobu day dugg ci benn xeetu feebar bu ñuy woowee syndrome d'apnée du sommeil. Ci médecine nag, bu ñu nee syndrome mooy xaran bi day ñëw, leneen ñëw, leneen ñëw, leneen ñëw, boo leen boole mu nekk syndrome. Donc xaran bu dee dafa isolé moom kese amul jafe-jafe, waaye bu dee dafa ànd ak yeneen facteur lu toll ni poids bu ëpp, lu ñu woowee obésité, lu toll lu mel ni lu ñu woowee syndrome métabolique, nit ki am diabète, am tension, am poids bu bëri, am problème mu cholestérol, su boobaa day dugg ci benn feebar boo xam ne ci nit ki buy nelaw ci la feebar bi di développé, lu ñu woowee syndrome d'apnée obstructif du sommeil. Parce que ñooñu di xaran, xaran boobu, xaran bi en soi du jafe-jafe bi, mais yenn saay nooy gi day arrêté. Maanaam am na ñoo xam ne bu ñuy nelaw dañuy jékki-jékki arrêté ay quelques secondes yoo xam ne dootuñu nooyi, après ñu reprendre. Loolu facteur bu am solo la boo xam ne day yéegal tension. Donc ñi am tension, yenn saay pour ñu lijjanti seen mbirum tension dañuy Fexe ba lijjanti mbirum xaran boobu, ndax bu amul apnée yooyu, apnée mooy nooy gu arrêté, su amul épisode yooyu rek tension bi mën na bañ a yéeg. Ci wàllum faj bi nag, ñooñu am na lu ñu leen di fajee. Tubaab yi ñoo ëpp ci liñ koy def. Am na appareil yu ñu leen di monter yoo xam ne du ay garab, ay appareil la yoo xam ne day fexe ba loolu ma la wax sànq ne la dafay déplacé wu, incliné wu. Loolu appareil bi da koy tenir ba nga xamante ni si du mën a xañ ngelaw li yoonam boobu, waaw, bay andi apnée obstructive du sommeil. Pour ñu def diagnostic bi, maanaam boo bu kuy xaran xaran bu mel noonu bu ñëwoon tey hôpital, man ma bëgg a xam ndax am na feebar bi wala amul feebar boobu, dafa am lu ñuy woowee polysomnographie du sommeil, mooy genre appareil yu bari yoo xam ne dañ koy monter nit ki heure boo xam ne day nelaw ci lañ koy def. Bu nelawee ñu enregistré xol bi li muy battre, nooy ñaata yoon lay nooyi par minute, enregistré tamit tension. Bon, bëri na ay paramètres yu ñuy enregistré pour mën a après xool ah kii kat am na feebar wala amu ko. Donc diagnostic bi noonu lañ koy defee.